Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Wilane TV, la voix des sages. Ñu ngi leen di ziyaara yéen ñëpp, dellu siwaat di feddali suñu kóllëre ak Seydi Oustaz Massyla Kane. Waaye balaa ñuy continuer, ñu nuyu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Mansour, ak mboolem njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, di nuyu mboolem kilifa diini ci Sénégal, waaye di ndokkeel Chérif Ibrahima Aïdara ci bésam bi nga xam ne moom la génn, muy gàmmoom gi muy def chaque année ci teewaayu Thierno Mouhamadul Bachir al Khalifa lil usratil omariya, ak mboolem kilifa diine ya fa teewoon, rawatina Serigne Maam Abdou Sy bu Serigne Babacar Abdoul Aziz, ak mboolem rek muqaddam ya fa teewoon. Ndokkal ci oustaz mi ak teewaayam bi nga xam ne at bu jot mu ñëw wétali ko taaral tarixa bi foofu, waaye taaral kër gi. Ñu ngi leen di wax ne rek ñëwaat nañu gannaaw bi ñu amee ay quelques mois yoo xam ne gisuleen ñu def entretien ak oustaz Massyla Kane. Li ko waraloon leen rek la mooy problème mu technique moo ñu jàppoon, waaye Yàlla delloosiwaat nañu ba ñu ñëwaat am matuwaay yi pour mën a ñëwaat wax ak waxtaan ak moom. Tey nag li ñu leen tànnal pour mu indil ñu ko mooy tarixa bi, ndax tarixa bi dafa nekk tarixa boo xam ne tarixa xam-xam la, tarixa la boo xam ne texte yëpp dafa leer. Mën nañ ne sax dafa niru sharia bi ci am ay textes yu koy pegg yoo xam ne boo ci changé rek wala nga defee ko noo ko waru defee rek, bu la gaañul it peut-être du la jëriñ. Kon nag awraad yi ci boppam dafa am nu ñu koy defee, am ay normes yoo xam ne nag yow doo jël tarixa bi rek yem ci, waaye da ngay jàng awraad yi, jàng texte yi nga xam ne nag ak discipline bi nga xam ne nag moo la ëmb ci tarixa boobu, muy tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Moo tax tey ñëw ak oustaz mu waxtaanal ñu ci ngëneelu tarixa bi, waaye dugg ci buntu bi nga xam ne mooy buntu istixfaar. Ndax istixfaar moom dinañu ràññale, nee na dégg naa ko mu ne istixfaar dafa am ñaari façon, maanaam tuub dafa am, amit istixfaar. Te nag sama classe gi ñu bëri xamuñu, ràññalewuñu lan mooy différence boobu. Kon oustaz, li leen njëkk a laaj, lan la, ban cër la istixfaar am ci tariqa tijaan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Alioune Wilane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu personnelu télévision bi di Wilane TV, tàmbale ko ci yow miy directeur bi ba ci ki ci suuf, di leen ziar yéen ñëpp, tabarakallah. Di nuyu tamit, comme ni nga ko waxee, jaar fi nga jaar xalif général des Tidianes ak njaboot Seydi Hadji Malick yëpp, waaye it di beral nuyu xalif généraux yëpp nag, di leen wàcc seen wàccuwaay. Di ndokkeel it Chérif, ndax tudd nga ko, Chérif Ibrahim, di ko ndokkeel ci gàmm gi nu génn. Ndax tabaarakallaahu moom lu mboolee tuuti, lu mbooloo tuuti tuuti rek mu tudd fa sama tur. Waaw, nettali lu ma waxoon, bége ko. Mënoon na sax léeg-léeg mu dégg proverbe bu ma wax mu am njariñ, mu nettali ko rek dem. Waaye fokk rek balaa am jàmm wax ni ci oustaz Massyla laa ko déggee. Loolu nag la tubaab yi wax honnêteté intellectuelle. Waaye xeetu mbaax la nag, ndax bu xamoon ni bu ko waxee nit ñi bëgg ci, fonk ma ci, jox ma ci cër, te yéenewuma cër bi, du ma tudd. Waaw, tabe nag ci lépp la. Tabe ci alal am na, tabe ci daraja am na, tabe ci ruux am na. Waaye tabe ci daraja mooy di tudd loo xam ne boo ko tuddee ci nit mën nañ koo teg sax fu ñu la tegul yow. Waaw, kon tabaarakallahu ñoo ngi koy ndokkeel ci gàmmu gi, tabaarakallahu di ñaan yéen Yàlla gën ko doole defal jàmm. Su ko defee it, sëñ Alioune, tarixatu tijaniya, tarixa ni nga ko waxee, tarixatul istiqraar, muy tarixa boo xam ne tarixa stabilité la. Te dégg naa ci sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, sama kilifa, mu wax ni bala sa xel a dal dangaa mel na Yàlla bëgg, balaa sa xel a dal dangaa mel na Yàlla bëgg. Loolu dafay définir istiqraar, muy stabilité. Tarixa bi nag li ñuy faral di wax yi ci Cheikh santaane yëpp, ndax Cheikh taalibe la ci, taalibe la ci de. Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallama, wala yonent bi sax mooy yonent bi mooy jëwriñu tarixa bi. Cheikh ci boppam taalibe la ci, kon rawatina ñoom Seydi Hadji Malick, ñoom ñëpp ay taalibe lañ ci tarixa bi. Te it tarixa bu sérieux la, parce que la kilifa gay def mooy la njaboot gay def, benn fonction la. Amul ci tarixa bi ñu ni la fii la taalibe bi war a yem, sëriñ bi nag moom la ñu jagleel mu toog ca fauteuil bële.
Loolu ci ay cër yu Yàlla joxe lay doon, wala ay dog yoo xam ne nii xëy na àggoo ci niveau wu mën koo jëfandikoo ndax diis gu mu diis, ak ijaazaat yi ñuy joxe. Ndax léeg-léegi nga yem ci ñu may la wérd rek ngay wérd appliqué, léeg-léegi nga àgg ci ñu may la ijaaza boo xam ne ijaaza muqayyada la, dañ laa tënk ni la nangami nit ngay may wérd, foofu nga mën a yem, bu jeexee demal wutiwaat ndigal. Wala ñu defal la ijaaza mutlaqa, muy ñu libéré la, nga xam ni sañ nga jëfandikoo lépp luy secret ci tarixa bi. Dimension yooyu rek moo ci am, te looloo tamit organisation la bu mystique. Waaye na cheikh di na ngay gàpparoo yow taalibi bu woyof mbub bi di wasifa ak di xadratu juma ak di laazim, Cheikh Tidiane Chérif noona la daan gàpparoo di ko def. Kon nag du caagi nag buur ak i dagam. Tarixa liggéey la, tarixa sellal la, tarixa sonn la.
Muy kii wasifa, ban toogaay la war a toog? Parce que am na ñoo xam dañuy toog ci kaw chaise te amuñu ngànt. Ñi dañuy dox si mbedd yor seen kurus di wasifa wala ñuy laazim te amuñu ngànt. Est-ce que amul toogaay boo xam ne moom la ñu war a toogee force, wala ku ko toogeewul yan daan wala yan pertement moo lay dikkal ci awraat bi ak instant bi nga koy def?
Gis nga tarixa bi, bu ñu la nee ak tarixa bi, sharia bi mooy ndeyam. Gis nga discipline yi ñu lay laaj ci julli, discipline yi ñu la ci laaj ci tumaaniina, dal ak dal ak teewlu ak yar ak teggin ñu laaj la ko ci julli, loolu lañ lay laaj ci wird. Jublu xibla, toog toogin ne rap, bu ko say cër nangoo nga toog toogee noonu ni ngay toogee booy julli, nga toogee noonu, def say awraad, boole kook teewlu, teewlu gu mat sëkk. Ndax julli sax la nga ca teewlu lañ lay fay, la nga teewlu lañ lay fay. Moo tax julli ci jamono jafe na. Julli la nga teewlu lañ lay fay. Wax nañ ni mutasawifuun yi wax nañ ni booy julli sam xel dina séddaliku 100 xaaj. Góor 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 loo góorgóorlu góorgóorlu 50 xaaj rek ngay mën a tënk ci sa bopp ba sëlmal, te doo xalaat leneen lu dul julli gi. Te julli li nga teewlu lañuy fay. Moo tax boo demee ci Ghayatul Amani, ci téere tarixa bi la bokk, ñu ngay wax ni yooyu nga xam ne seytaane daf lay manipuler ba mu rëcc ci wàllu ñàkk teew, ci wàllu ñàkk teewlu gu war. Boo paree sa julli nga def ñetti peri salaatul fatih, nga ne la naroon a rëcc ci teewlu mën nga ko dabaatal foofu. Waaye li ma bëgg a wax, li may tontu mooy rek ci wàllu discipline bi ngay am ak dal gi ngay am bu fekkee ne yaa ngi wird, dafay delluwaat ci discipline bi nga war a am bi nga xamee ni yaa ngi julli. Ci bépp xurma bu nekk nga jox ko ko. Amaa ñi nga xam dañuy toog ci kaw fauteuil ak war waru waay ak di ko def. Xam nga am na ku ma soon laaj Sëriñ Cheikh ni ko man damay ouvrier la, damay xëy di dem liggéey, war sama welo, yor sama kurus, ndax mën naa wasifa ci fekk maa ngi ci kaw vélo bi? Sëriñ Cheikh ni ko ah, jawtul kamaal bi de moom a jaaxal, ndax jawhara bi boo tolloo ci juróom-ñaari per yi dañu wax ni yonent bi day teew, Cheikh day teew, alxulafa al arbaa teew. Ah, bu fekkonte ni loolu dagan na itam nag, wax dëgg Yàlla du teggin nga yor ci sa welo di pétale, yonent bi topp sa ginnaaw di daw mook Cheikh ak alxulafa arbaa, du teggin. Daf ko tontu ci xel, waaye noonu la demee. Moo tax boo agsee ci foofu sax, boo agsee jawhara sax te nekk ci waruwaay, ñuy taamu nga remplacer ko salaatul fatih. Waaw, 20 pere salaatul fatih remplacer ko 12 jawharatul kamal yi, soo tolloo ci moment yoo xam ne nii ngant la pour nga jàng jawharatul kamal. Waaye ba tey wilaan ci wàllu cheikh, ci pour bañ rek vidéo bi gudd lool, cheikh ko am jagle la, te ku xaritu maamam la. Waaw, xaritu maamam la. Ndax mas naa dégg sëriñ Cheikh mu ne dañu ko laaj, dafa am ku wax ni ko dañu wax ni ñaan dañu wax da nga mu ni ko da nga wax ni ñaan négociation la bu jaam biy def ak borom bi. Kooku ni ko te man dama jàng ñu ni ñaan da nga war a teewlu, war a ragal. Sëriñ Cheikh ne ko d'accord, wax nga dëgg, loolu foofu nga toll sa niveau la, waaye ñaan ñetti niveau la. Mooy boobu nga wax noonu, ragal ak teewlu googu noonu, waaye am na beneen mooy négociation boobu. Tey tamit kilifa gu moom jamono sañ naa négocier ak Yàlla ak boroomam.
Négociation boobu nag, bien que nee na nitu Yàlla bi sañ na ko, bi nga xam ne dafa moom jamono, te nee na ñi nga xam ne dañu am intimité ak seen borom, lu leen ca fekk jaral na leen ko. Waaye nee na am na bu gën a garaaw boobu, muy poñe Yàlla. Waaye na fekk booba nga nekk xaritam, boo nekkee xaritam rek sañ ko. Waaw, ca la doon nettali ba Abu Yazid al Bastami ba mu naan subhaanaka rabbi, subhaanaka rabbi. Yàlla ni ko lu tax ngay tudd sama sell, tuddal sa sell yow. Mu mujj naan subhaani, subhaani. Xam nga loolu bu amul woon benn proximité digganteem ak boroomam ak intimité du ko man. Cheikh nag ku jege maamam la, ku xaritoog maamam la, ku am cër ci maamam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ku xëy wax ni astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi, ñu baal la sa bàkkaar yëpp ba nga mel ni koy door a judd. Dégg nga de, astaghfirullah alazim alladi, maa ngi jéggalu Yàlla mu màgg mi nga xam ni laa ilaha illa huwa, amul benn buur bu dul moom, alxayyul qayyum, aji sax la, aji saxal la, aji dëgëral lu nekk la, aji dund la joo xam ne fàccewul ci luy dund. Wa atubu ilayhi, te maa ngi tuub jëm ci moom. Loolu la yonent bi wax. Cheikh ni Cheikh jël ko, jël séexa boobu dugal ko ci biir wérdam. Cheikh jël ko dugal ko ci biir wérdam ba pare wàññi ko, dafa dindi wa atubu ilayhi bi. Booy wasifa yow yaa ngi yem ci astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, daal di tàmbaliwaat, mais doo jàng wa atubu ilayhi. Xam nga tax Cheikh boole wu ci wa atubu ilayhi, dindi ko. Istixfaar ak tawba du benn, du benn. Istixfaar mën nga tooñ sa boroom, jéggalu ko ba pare Yàlla nattuwaat la nga defaat tooñ ga, te Yàlla du bañ nga delluwaat jéggalu ko. Yàlla nattuwaat la nga defaat tooñ ga, te Yàlla du bañ nga jéggalu ko. Buntu istixfaar du ko tëj. Moo tax boo demee ci asmaa'ullaahil husnaa di nga fa fekk ñetti sixa yuy fedd li mën a jéggaleeg Yàlla. Xaafir am na fa, xafaar am na fa, xafuur am na fa. Bu dee tuub nag, asmaa'ullaahil husnaa tawaab moo ñëw, tawaab rek moo ñëw benn. Tuub dafa sévère, soo ko xësee def delluwaat ca, mën nañ laa sanctionné. Te Cheikh bëggul nga dugg ci tarixam ba pare natt bu toll noonu di la dal, ndax charte tuub dafa sévère. Shurutu tawba ni ko Laxdar yi waxee, an nadamu ala ma faata wa niyatu an laa yahuda ila zanbin fi ma baqiya min umrihi. Boroom Laxdar yi dafa ne charte tuub mooy réccu la passé, la nga defoon te passé ci lu ñaaw nga réccu ko. Wa niyatu ak yéene an laa yahuda, dootoo dellu ila danbin ci bàkkaar, fi ma baqiya min umrihi, li des ci sa dund. Xool boobu engagement bu rëy, réccu nga li nga defoon te yéene nga dogu ni dootoo ca dellu li des ci sa dund, ba pare delluwaat ci. Léegi Cheikh dindi tuub gi bàyyi ci istixfaar bi. Bu amul woon jagle wala mu am sañ-sañ digganteem ak maamam, du ñemee texte bi, du ñemee wàññi dara.
Kon oustaz, ma laaj la impact yi wala différence yi ci fee yi, ki tuub bañ nangul ko tuubam ak ki jéggalu bañ nangul ko ak jéggalam, lan mooy seen différence ci ñaari jëfandikookaay yooyu? Ak itam lan moo mën a fekk ki nga xam ne dafay sax ci def atoobu ili ba noppi delluwaat ci bàkkaar, yan daan moo ko mën a dal ci loolu?
Waaw, gis nga istixfaar mënul ñàkk ci jàmm mu di ko def, bareel istixfaar rek. Loolu bunt boobu nee naa la du tëju. Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa wax ni jàmbat tilim am saabu te mën a fete moo ko gën. Ali bin Abi Talib wax ni yéemu naa ci ki wërsëgam gàtt te du jëfandikoo istixfaar. Loolu moo tax buntub istixfaar du tëju. Xanaa bu nit ki demee bay xar-xarle, su boobaa xëy na li ñu naan lem nañu suxuf yi. Waaye bu dee buntu tuub da mutasawwifuun yi dañu wax ni boo tuubee pare delluwaat ca, loola dafay tekki ni dangaa négliger sunu borom, danga koo sàggane, dangaa sàggane sunu borom. Maanaam bu doon ci sunu waxin da nga koo yab.
Moo tax bokkuñu dimension, bokkuñu tolluwaay. Tuub boo ko xësee def dafa mel ni tey jii nga génnee soow ci battu nag bi ngay ratt, soow mi génn noonu ngay tëlee pour jaalalewaat soow mi ci fi mu génne woon duggaat ci biir nag bi ni muy jafee. Tuub noonu nga war a comporté woo boo ko defee pour war leen dootoo ci delluwaat. Moo tax tuub dafa moo gën a compliqué, moo gën a jafe. Noonu la ko ñu mag ñi di misaale. Ratt aw nag ba pare jël soow mi fas ko yéenee delloowaat ci biiru nag bi, ci weenu nag bi, jaarale ko fi nga ko jaarale woon bi muy génn, ni muy compliqué.
Mais est-ce que amul bàkkaar yoo xam ne moom boo ko xasee def tuub rek mooy mën a tax bàkkaar yi wàcc la, du istixfaar, wala bàkkaar yëpp istixfaar mën na ko dindi, wala am na bàkkaar yoo xam ne il faut rek nga tuub?
Waaw, istixfaar day ànd ak tuub, waaye tuub gi tamit du tuubu engagement laa la ko mën a waxee. Waaw, ndax istixfaar bàkkaar bu istixfaar mënul dindi amul. Bàkkaar bu istixfaar mënul dindi amul. Waaye nag pour confirmer ne istixfaar bi dëgg la, da ngay fas tuub.
Waaw, parce que kii ñëw di dugg ci lislaam sax kenn du ko ni da ngay def istixfaar, waaye dañ ko naan day tuub. Maanaam kii ñëw di dugg ci lislaam dañ naan kii dafa ñëw pour tuub si.
Waaw, day tuub si parce que la mu nekkoon te xam ne loola jagul, loola la fas yéenee wan gannaaw.
Mooy dëggal li nga wax.
Waaw, loolu la fas yéenee wan gannaaw.
Kon tuub moom boo ci duggee rek mooy da ngay jox gannaaw, dootoo ci dellu si.
Da ngay wan gannaaw loola, dootoo ci dellu siwaat. Tuub ba pare dellu siwaat ci loolu, ci bu dee ci diine, ko dugg ci diine sax dañ murtad lañ koy wax. Te kooku charia islamique dafa nañ ko rey. Ki ni jullit laa ba bokk ci biir jullit yi, yaa mu daal di génnaat ci biir jullit yi dem doone leneen lu dul jullit, kooku la ñu wax dafa murtad. Kooku tuub ba pare tubbi.
Dëgg la.
Bokkul ak istixfaar. Istixfaar ki nga xam ne nii xëy na tuub na ba pare di am ay rëcc rëcc koy dab ci biir engagement yi mu jël, rëcc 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 ya koy dab moom lay jéggalu ci istixfaar. Waaye tuub kay bu doon tey ci kayitu oto ñu lay woo di la contrôler, permis la ñuy jëkk a laaj, moom la policier yi jëkk a laaj. Soo nee awma ko duñu laaj beneen kayit. Soo nee am nga permis nag ñu door a commencé laaj nag yeneen papier ci des, mën nañ ko tolérer ndax am nga permis. Waaye yow tuubagoo, nuñ lay àttee ci affaire bàkkaar? Loolu moo tax da ngay tuub ni duma delluwaat ci loolu. Loolu tax nag Cheikh moom mi xam te am ab tarixaam, am nu mu ko tëralee, te xam na ni tuub yombul, ndax la nga tuub boo ca delluwaatee mën nañ laa sanctionné. Moom mu indi siixa istixfaar rek, moom moo xam fi muy jaarale, parce que il faut nga xam jagle ruux yi pour xam foo leen di jaarale ba defar leen. Waaw, il faut nga xam jagle ruux yi pour nga xam fan nga leen di jaarale ba defar leen.
Neex naa gëm.
Waaw.
Neex naa gëm, parce que léeg-léeg nga dem ci sëriñ boo xam ne ñaan rek la man, wàllu istixfaar wala wàllu listixaar wala wàllu ñaan. Ñaare balaa ñu dugg ci yenn mbir yi dañ koy xool. Waaw, xool ko ba ne nangam te lu la wax ata daal da nga koy gis. Sakam ñoom ñoo mën loolu nag, waxuma la ak ñi leen supérieur foofu muy nitu yàlla yi. Kon war nañu mën a am accès ci ruuxu nit ki, xam li gën ci moom ak li tax mu yegg ci yàlla ak li tax yàlla jégal ko. Waaw, kon oustaz daal, pour bañ a guddal, ñi ngi leen di jox dig daje ci beneen waxtaan boo xam ne ci awraad tarixa bi lay doon. Dina leen indi ngëneelu laa ilaaha illallah, ngëneelu fatiha ci boppam, ak ngëneelu salaatul fatiha ci boppam, ak jawharatul kamal, ban impact lay def ci taalibe bi ko respecté ci ni ko Cheikh tëralee. Loolu yëpp incha allah da ngeen ko am ak oustaz Massyla Kane incha allahu taala.